Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi ñëw si signature bi, di leen di jaajëfal, ndax woote ñu woy si la dafa yombul ak temps bi ni mu xate nii, tabaski bi taxaw, ñëpp ñu bàyyi seen ité ñëw teewal si la, dafa yombul. Di am nag ñoo xamee ne dañoo amel jaajëf. Ki ci jiitu mooy sama waajur bu góor, muy sama papa, ndax xëy na lii bu ko neexoon du am, mënoon naa cee dugg dès le début, mu ne ma noonoo bàyyi ko, mais daf ma accompagner, ñaanal ma, ne ma demal, waaw yow doxalal rek, maa ngi sa ginnaaw. Kon donc moom am na jaajëf. Ki ci topp aussi mooy ki may liggéeyal, muy le président Diop Iseg. Aussi moom moo ma accompagner, gis ngeen lii yëpp nekk fi mooma. Donc moom it pousse ma bu baax. Donc buñ ci jógee aussi ñu jaajëfal Mansour Diouf. Moom dafa def benn acte bu noble boo xamee ne moom laa ko toppee ba léegi. Dama def première édition, yëgaluma ko kenn, avec mes moyens ma départ. Mu ñëw ba ci guddi gi, mu oo ma téléphone ne ma: yow booy tëgg lu mel nii da nga ñu ko war a wax. Ma ne ko waa gis nga de, affaire bi daa bette. Mu ne ma non, non, quel que soit alpha, booy développé dëkk bi, ñun ay acteurs de développement lañ, boole ñu ci. Mu ne ma lii sama participation la, maa la ko jox. Depuis première édition ba fii ñu toll, fu ñu ci tollee rek mu dugal ci dooleem. Kon jaajëfal nañ la. Ñu dem ci waa CNG ñi moom, gàcce ngaalama laa koy waxal. Kii di wax mii mooy Père May Ngom. Kii moom daanaka moom sama papa la. Depuis bi ma ko Baye Tafa mi présenté ba léegi, maanaam xel bii may génne yëpp moo ma ko jox. Grâce à lui. Uuti autorisation ci moom, ne ko man dama bëgg a tëgg mbapat, ndax dama gis ne gone yi nekk fii nii dañuy am chance yi bëre, di dem ci làmb yi di bëre, mais duñ yóbbu dara seen njaboot. Te pourtant mën nañ, mais xëy na Yàlla moo tuddul seen chance. Ma bugg leen a jox seen chance. Ma ne kenn ku nekk dinaa la tëggal, boo daanoo am, boo daanee am, au moins nga yóbbu sa kër loo xamee ne dinañ la bàyyi en liberté nga def sa liggéey. Donc ba ma ko defee ba léegi ñu ngi ciy réussir. Ñu jaajëfal mbër yi, ndax ñoom ñëpp dañuy yombalal affaire yi. Mbër yi koo ci woo rek ne ko dama lay tëggal combat kii, mu ne dama namoon loolu. Amul kenn kuñ ci waxaaleeg 30 minutes, amul. Grand combat bi ba petit combat bi, kuñ ci wax rek mu ne ma indi avance bi. Nga dem ci géwél yeeg woykat yi, yaa Adama Ndour mi amut waxaale ma ak moom. Damaa bëgg a tëgg mbapat, mu ne ma kañ la, mu ne temps, mu ne jeex na, amut sax avance indi. Maodo moom damay ñëw rek buub ko indi. Kon donc lii ñëpp a ci dajale seen alal ak seen am-am ak gaynde gaa nga nele nag mooy siin. Kii moom dafa bay léppam, bay iteem, bay lépp, ñëw topp ci affaire bi di ko liggéey. Ak nag ñu gërëm aussi suñ sponsor yi. Gis ngeen lii bu amee ñu maye ko, parce que lii en général dañ koy def ticket wala leneen. Sponsor yi ñoo ci jàpp, ñoo ci jàpp def seen xaalis. Ñaare borom xorom si kooku ponkol la, moom moo ci jàpp, ñoom ñëpp ak président Diop Iseg. Gis ngeen def bâche yi, ñoom ñëpp accompagné ñu. Kon donc lii yéen a ko moom, nañ ko rafetal, parce que lii ñun mën nañ ko njëkkee, mais mën nañ koo ñàkk a mujjee. Ñeneen gis lii tëggaat ko, mu am ñeneen production yu du jeex. Kon na rafet. Nekk indi ci yar ak teggin. Kii ku daan di nga am, ku daanu di nga am. Kon lan la? Fair play. Nañ ñëw fair play, affaire bi jàll, ñu mën a jaay suñu làmb mu jëm ci kanam. Ñun daal mébét boobu lañ ci am. Di gërëm ñëpp nag, waa staff Sonar Production. Kii mu ngi tudd Général TV. Kii boo xoolee affiche yi gis nga moom sax si sponsor yi la bokk. Suñu mbapat rek ngay dëgg dugg fii mbapat fii canton bii fekk ko YouTube. Mbapati saaku ceeb benn amut YouTube, grâce à lui moo ñëw. Tey boo tapee Sonar Production YouTube fekk fa suñuy mbapat. Kon donc moom jàmbaar la, gàcce ngalaama. Yow nee naa la maag yow boo arène nationale. Donc maa la ko wax te dina am. Di gërëm jimaan ah Bourguel, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm. TV yéen daal affaire bi seen affaire la, na neex na saf, lu ngeen fi def lu dul bakkan dagan na.
Ci ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di am nag kontaante bu rëy ci bés bi tey, ndax lii bu leen la ci arrondissement Gandiaye, rawatina canton Diokoul Gandiaye. Sonar ñaanal ko ak jàppale ko rek moo war, ndax lam dafa xawoon a sooxe ci arrondissement bi, mais nag mu ngi koy dëkkale. Kon dañ ko war a jàppale. Xam naa buñ ko jàppale duñ ko riccu. Kon Sonar li nga xamante ne moom lañ sumb nii, Yàlla bu ci riccu am. Ku fi ñëw ren, Yàlla ngeen fi ñëw déwén ak jàmm. Su ko defee yéen mbër yi, Waxtaan ak yéen. Ma bu képp ku fi ñëw, na nga ànd ak yar ak teggin. Ne donc yéen lañ nommé combat yi, li ngeen di def ci mbapat yi, donc loolu ngeen di def ci ngeen tegu ci yoon. Képp koo xamante ne nag dangay signé nga fi contrat, dangay bàyyi ak ñun sa licence, ndax yëf yi nag ci yoon rek lañ ko mën a teg. Mënoo nekk mbër, signé contrat, yóbbul sa licence. Su bés ba jotee, lu la gàllankoor te bàyyeekowul ci Yàlla, dinañ ko topp ba mu jeex takk. Kon ngeen xam ne bés ni ki tey bi ngeen signé contrat, yéen a ngi ni ci suñu loxo.
Gërëm di leen di sant. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suma ñaari waajur. Kontaan naa trop. Li ma fi gis impressionné na ma. Fi may commencé mooy Sonar. Nit nu sa baay mel rek noonu ngay mel. Te man ak papaam long compagnonnage. Projet bi nag ak Sonar, mun naa projet bi du projet sax, mais programme la. Programme bi mooy lan? Mooy que dañ def tout, soobee Yàlla, avant la fin de l'année ñu créer fi véritable arène près stade basket bi ñu def fële.
Tàccu leen loolu, s'il vous plaît, les gars. Arène plus fi nga xam ne mooy stade basket.
Voilà, dañ ko di def pour permettre jeunes yi ñu gën a exprimer wu, pour que ñuy organiser non seulement ay lamb yi, mais ñu organiser des tournois au niveau national ak international. Foofu tam dañ ut ay partenaires yoo xam ne dañu gën a jàppale en termes de moyens. Si arène boobu aussi dañ fi def une grande salle de musculation pour permettre jeunes yi nekk si tund bi yëpp dans la région ñuy mën di entraîner, dem uti aussi ay entraîneurs, muy au niveau national, muy au niveau international, yoo xam ne nañ jàngal xale yi nu ñuy def bëri. Du nekk bëri lutte simple rek, dana nekk MMA, dana nekk lutte olympique, dana nekk lutte gréco-romaine. Loolu yëpp si suñ projet yi la. Li ma gis tey tamit mooy vraiment kontaan naa trop sur le côté artistique. On a de très grands artistes. Le batteur Maodo, c'est un tambour major extraordinaire. Ñu koy gërëm di ko sant, di wax ne aussi amoon nañ projet, soobee Yàlla bala at bi di jeex bëgg nañ ko réaliser. Di remercier yi tamit vraiment chanteuses yi, cantatrices yi. Et bi ñuy waxtaan ak Tafa, ñu ne pourquoi pas ñii après avec les maisons de disques, avec les studios, ñu leen defal vraiment ñu am ay son, parce que li ñuy tëgg nii c'est extraordinaire. Tëgg bi nii mën nga ko jaay Sénégal, mën nga ko jaay étranger, mën nga ko jaay extérieur. Ñu ne itam dañ xool sur le côté artistique ñu def fi studio ba nga xam ne ñoo xam ne dañu am talent, muy mag ñi nii, muy tambour major yi, muy jeunes yi, ñu mën leen encadrer. Pour terminer, vraiment ISEG Sport dañ ko fi teg pour vraiment valoriser les jeunes dans la région, dans les territoires, dans les villages reculés. Te comme ni nga ko waxee léegi aussi, ñun dañ fi nekk, maa ngi doon wax ak Mansour, ma ne dañ bëgg suñu village yi tamit, ndax def nañ àdduna bi yëpp, dem nañ fu nekk, mais suñ fi nee tey fekk lii mooy que complexé wuñ. Ñun lan lañ am? Suñu région lañ am. Lan lañ am? Suñu gox lañ am. Lan lañ am? Suñu village lañ am. Di leen di gërëm, di leen di sant.
Macha Allah.
Bismillah, inna Yàlla, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Daaru. Waaw, sama sëriñ maa ngi koy ziar lu bëri doole. Waaw, di jaale nag waa arrêt Jakarta bi, Papa Ra, bu ñu ko mos a fàtte si àdduna. Papa, yal na ko Yàlla yërëm di xaare ko àjjana. Sama yaay, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, moom sama mag Ba Mal ak ñoo El Hadj Diouf, ñëpp ñu nekk si lal hôpital bi, yal na Yàlla fëgg seen bopp ñu génne fa. Ñu nekk si prison yi, Omar bu ñoo daandaw, sama rakk la, sama lépp la, yal na ko Yàlla génne foofu nekk. Waaw, man nag li may wax rek, santaat waa Sibassor, rawatina arrêt Jakarta bi, aw ma seen fay ak Seydina Mohamed, joxuma si kenn dërëm, yoolu ma si kenn essence, te dañ maa bëgg te Yàlla tax ak Suma rak bee Timi, yàlla na ko Yàlla may ndam. Suma grand, suma xarit Bouba Mbaye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, ak gaa yëpp ànd ak man, suma papa, suma xarit, sama lépp, Baye Ibou Ndiaye, amu fayam. Sama turandoo ñàkk ak amical waa Sibassor, aw ma seen fay. Su ma duggee gannaaw raay, damay gërëm kenn si man muy Sila, aw ma fayam. Ñoom may seen dañ yëkkati seen doole, seen alal di ko def ci man, rawatina sama koñ Sibassor nag, aw ma seen fay de, defalu ma leen dërëm. Barki Seydina Mohamed, te dañ may jàppale ak suma waa écurie, ñoo général Dour Sané, ñoo Timi, gaa yëpp, ñoo Balla Gaye, ñëpp aw ma seen fay. Damay delloowaat nag sant bi di ko joxaat arrêt Jakarta bi. Arrêt Jakarta bi, maa ngi santaat bu baax a baax arrêt Jakarta bi. Barki
Waaye ñëwal ci combat bi, Bébé Niakh, sa adversaire.
Waaw, kii li ma koy wax bëriwul, li may wax rek, damaa nekk sama yoon te dafa jël xale bu décidé, man damaa décidé te
Mais est-ce que nekkul na yow da ngaa jël mag mu pare?
Loolu lu ma la wax de, man damaa entraîné, damaa liggéey. Lambu ji, barke Seydina Mohamed, ba may Bébé Ñakk ba léegi, li ma si liggéey mosuma ko liggéey, ndax daa dama ciy dégg ki benn bërëb bu assuré la am, mooy cuuj cuuj mbuub. Sama tànk yi dama ko liggéey. Grand frère la, dañ koy jox cër bu mu yelloo, waaye bu arbitre ne pip, li fay xew maa koy def. Slogan bi lenn la, mooy lu mu def daanu, lu mu def daanu, loolu mooy slogan bi, amul leneen. Kii dégg ma la, xam naa ko bu baax, Jibi Kebe, xam naa ko bu baax.
Dañ ko seetaan.
Jaaykati ñam bi la, xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko bu baax a baax a baax.
Waaw, mais
Ak ñoo Seex Karot, ñoo Seex Karot, ñoo jaay Jibi ñam bi, Seex Karot, ñoom xam naa leen bu baax a baax a baax. Kii dama ko xam, Ibou Mayga la doon àndal, xam naa ko, dañuy jaay ndugg. Dégg nga ma la, dama décidé, kii du ma téye, damaa décidé. Loolu moom mu wax lu ko neex, damaa bëri wax, du ma mbër, du ma def nii. Bu dee mbër laa, yow Jimaan xam nga si dara. Di santaat Jimaan bu baax a baax a baax, di sant yow xaalis bu bëri nga ma jox pour ma préparer combat bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Général TV ak suñu xarit, suñu lépp, Sanor, aw muñ fayam. Suñu père Mbaye Ngom, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ak champion bële sox sox amical nag, aw ma fayam, suma lépp la, ak ñoo uus ñëpp maa ngi sant, rawatina arrêt Jakarta bi nag. Kii li ma koy wax bëriwul, slogan bi mooy li mu def daanu, amul leneen. Lu mu def daanu kese mooy slogan bi, amul leneen, li mu def daanu. Alaaji Mbooj tamit aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jox ko léegi.
Maaleykum waa Gambie, maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di magal ñëpp, di kontaan si waa Gandiaye, di kontaan si waa Gandiaye, waa Arrêt Jakarta, waa Thiom, sama mafia bi, kontaan naa si yéen trop. Mais avant tout d'abord, damaa bëggoon ñu defal une minute de silence suñu champion, suñu lépp, l'enfant noir, ñu gën koo xam si jóge Koungheul, ñu defal une minute de silence parce que vraiment def na fi loo xam ne jaral bu jaral bu rëy.
Voilà, une minute de silence, s'il vous plaît, une minute de silence, ngeen jug ngeen taxaw pour l'enfant noir. Une minute de silence, s'il vous plaît. Waa, ñëwal.
Sama superviseur moom maanaam Ibou Sarr Samba tamit, moom tamit mujj naa ñàkk bakkanam, moom ñu bëggoon encore ñu fasaale ko.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla yërëm ko.
Voilà, loolu tamit jar na fàttaliku.
Man vraiment, ça me fait un grand plaisir ma taxaw fii tey di waxaat encore, parce que rien n'est au hasard. Damaa ñëw fii nii, toj fii nii.
Da ngaa toj Gambul.
Damaa ñëw fi ñu taxaw nii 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 nii.
Waaw.
Laa ñëw fii sama génération, maa ñëw Mourax, jour Mourax laa daan fii final. Lu ma dama ne rien n'est au hasard. Ma ñëwaat encore taxaw fii tey di defaat encore sama face à face, damay amaat victoire encore.
Ah.
Damaa ñëw Kaolack, toj Kaolack.
Fii yaa jëm Mbuur.
Bi muy wax, damaa taxaw di ko déglu.
Waaw.
Ma déglu rek. Yaa ngi dégg? Kii amul fu mu toj. Kii ñan ñoo ko xam?
Non, toj na Kaolack.
Déggoo lu ma la wax, xoolal, dama ko ne Bébé Dama ko ne Bébé Ñax, mu ne ma naam, ma ne ko Sibassor bu la fa nekkee, ah, ay fecc, ay céet ak ay affaire yu xamul.
Toj na Kaolack. Mais yow si yaa jëm Mbuur, yaa ko daan na.
Ñi ma daan, ñi ma daan, su ma la ko fi dina ko lima du jeex. Sona bi ma owee ko, xam nga dama ne ko Sona dama jël combat bi, dama ko ne Sona, ma ko am ma kii engagé, ma ko da ngaa engagé moo tax, mais lii du combat.
Mais boy bi boobu ba léegi mi ngi ñax te mi ngi lay jëmee dugg sa biir kër.
Loolu li ma la wax am gis nga, man mu ne ma wax, man def laa mu ne kii nii laaj ko am na fu mu dem ko ne parce que damaa dox di dox ba ma dem ci benn waay, mu ne ma Jibi Kebe, ma ko aaral la, mu ne ma ah, Bébé Ñax de moo fi ñëw naan ay nii ak nii. Ma ne ko xoolal saa waay, sëñ bi dama koy dama ne ko sol na nga ko bu dem entraîné ji, nee na mu entraîné ji, lii du doole.
Mais kon boy bi da ngaa umpale de.
Xoolal combat bi la mu jaar.
Kon boy bi xamul
Kii ñëw maa xamul. Xoolal bis boobu nga xam ne amical, man amical la, kii ñëwaat moom amical laa raw wala.
Yéen ñaar ñaata ñaata la?
Dégg ma la, booy amical, dégg ma, bu ñuy bëre amical, bu ñuy bëre amical, barki Seydina Mohamed ak wax bi dama doon toogal ci amical ca. Kon su ma demee ba bëre ak moom, damaa décidé. Boo bëggee dégg rek, damaa
Non, ragal ko, waaye champion ngay dajal.
Eh, champion la, mooy champion. Bu ma nekkutoon champion, du ma ko jël.
Dëgg la.
Kii bu nekkoon ay combat arène, du ma ko jël. Dama ko raw si la. Barki Seydina Mohamed, kii mbapat lay bëre. Man bu doon ay combat arène, yow xam nga bu baax a baax. Bu ñëwee
ci arène yaa ko may chance.
Maa ko may chance.
Waaye ci mbapat moom nee na.
Eh, boo bëggee dégg-dégg, pour waaw dégg-dégg. Jimaan. Waaw, man damaa décidé.
Kon ay calmant lay def rek nii.
Dégg ma la rek, kii day calmant di nax ay supporters, liggéeyul. Mooy bokk boobu ba léegi nag ñaxu deful dara. Jibi Kebe benn bëre la am laa wax ni daw fee, daw fee nag dara jël tànk. Sama tànk yi dama ko liggéey pour nga dégg ko. Boo ko jëlee ma daan.
Combat ba dinaa ko bëreloo, dinaa ko bëreloo. Waaw, ne bëreloo naa ko pare, jàpp ko daan ko.
Léegi nag
suñ paree, dinaa ko suñ paree, su jour ba dama koy daan. Ñëw na ne daan naa ko. Au Général TV na la daan naa ko, Général TV xam na bu baax. Kii nii, lii du combat. Yaa ngi dégg? Dama koy daan si mbapat bi. Su ma paree ma oo Suna, ma ne ko Suna, ma ne ko andi avance, su ma sax moo ñu avance mu ñëw bëre dóor.
Barki Serigne Bamba.
Kii, gis nga kii nii, dama ko seetaan. Gaskel, kii moo Gaskel la, suma boy boobu noonu. Jour moo koy indi stade boobu noonu, fay la bëre dóor. Moo ko italien. Jour maa ko indi.
Ah, Gaskel.
Mooy li ma la wax rek, Gaskel. Sama boy, ñun amuñu ñuy tiit, gis nga man, mbam na coobi, ba ñëw, man moo ma jàngal bëre.
Waaye kii neex a seetaan dimanche la de, toj na Kaolack de.
Saa waay, kii Kaolack la yem, kii toju fee, man xoolal, man toj naa Nangaan, toj naa Kaolack, toj naa, man amul foo tojul. Man amul foo tojul. Kii kan bëri Kaolack.
Jërëjëf.
Moom la yàgg, kii.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Ngeen dalee ngeen ñaan mu jeex.
Maa ngi santaat ñëpp nag, di santaat ñëpp, di santaat waa sponsor bu baax a baax. Waaw, maa ngi sant suma mag bu baax a baax, Paul, di sant waa Mauritanie, sant waa Ñëpp, di gërëm ñëpp, am seen fay.
Jërëjëf, Sonar Production.
Waaw, maa ngi sant ñëpp.
General TV don't give me that, give me goal, the cameraman. General TV don't give